Woon ci réew mi, parce que ñetti yoon bii mooy ñetteelu yoon bi. Am na benn ci Mamadou Dia, am na benn ci Idrissa Seck, demul ci haute cour de justice, mosul àgg ci haute cour de justice. Bii am na, mu ngi ci instruction, xamaguñu ndëgam dina àgg ci haute cour de justice ou pas.
Alors yow, naka nga jàngatee utilisation haute cour de justice ci juróom ci ay anciens ministres par cette assemblée nationale, 15e législature? Boo doon toog njàngat nga def ci une lecture, lan nga ñuy wax? Donte rappelé nga ko léegi, amoon na ci jamonoy Mamadou Dia, maintenant yi fi jotagum jaar xëy na yàgg na lool, ñoom ñu ñëw sulliwaat ko.
Mais sulliwaatuñu ko, mu ngi fi woon.
Waaw, non, mi ngi fi woon, mais le fait que ñu convoqué.
Waaw, non, xam nga dama bañ ñu jaxasoo.
Ay ministres ci ay.
Parce que bu tontu bi demee noonu, damay nangu sulliwaat bi. Deewul woon bu ñu koy suul. Mu ngi fi woon. Ñoom bi ñu ñëwee dañ naan dinañu indiwaat au cour yi, indiwuñu dara. Depuis 1960 saar la boo xam ne mu ngi ci biir constitution bi. Ni xul woon nekkee ci kaamilu Alxuraan mu ci dañ, noonu la ci nekkee. Li muy faj mu ngi koy faj, laxaat jaakum loolu lay faj, mu ngi fi. Utiliser ko ak ñàkk utiliser ko moo fi nekk. Mais donc amoon na fi, mu ngi fi, mais def nañu yoon. Dañu bëgg a atte benn ministre. Mënuñu ko yóbbu ci tribunaux communaux, tribunaux communs yi. Dañu koy yóbbu ci haute cour de justice, moo ko war a atte. Dem nañ fa, dañuy déglu attekat bi.
Très bien, alors.
Moo tamit dañ ñu ko waxoon tamit. Nañu nangu ne moo ñoom moom la ñuy campagne, moom la ñu wax. Neewoon nañu képp koo xam ne kii dañ la jiiñ luubal ci réew mi, dinañ la jàpp, buñ la mënee tëj dinañ la tëj, bu ñu nangu sa alal dinañ nangu sa alal. Mais atte boobu nag na nekk ci yoon, na aw ci yoon.
Justement.
Na aw ci dëggu. Bu mu am parparloo.
Justement, ci foofu fi nga daanalee fa laa bëgg a soulever sama question. Seetaan nga peut-être mise en accusation ci Assemblée nationale. On a entendu un député comme Tafsir Thioye di gën a ñaaxaat honorable député yi bokk ci majorité bi que haute cour de justice ak mise en accusation dafa aw yoon, dafa am yoon ak charte yu ñu ko war a tëralee. Mais tout le temps dañuy gis yi ay députés yi chargé ay anciens ministres. Est-ce que seen rôle la ci wàllu woowu?
Xam nga, Tafsir dafa wax wax bu clair. Parce que Tafsir moo nekk mu ngi woon foofu. Mu ngi ci assemblée bi. Te ñi fa intervenir, moom rek moo intervenir aw ci yoon boobu. Te mu ngi ko awu ko ci ñëpp. Dafa ne bu Ndeye Saly Dieng, c'est très compliqué. Am na ay complications, moom gis na ci ay complications, xëy na boo ko woowee dina la ko laaj, parce que moom moo fa nekkoon. Kenn du nettali gintu moom bi ci des. Dafa jam baaraam, mu ne moom jaaxle na ci membre commission bi, lu tax ñu chargé Ismaïla Madior Fall ba wax ci ay délits yoo xam ne yi ak ay infractions yoo xam ne yi moom defu ko wala yëguñu ko, parce que ki leen bind pour ñu lever immunité parlementaire waxu leen ko. Moom mu ne ci texte bi ñëw, li ñu leen bind pour atte leen, dañu ne dañ la ne atteel diw, atteel diw, parce que moom dafa jotee ak jabaram, joxu ko dépense, ba pare xeex nañu. Waaye yow bu fekkee ne da nga ko paate ne fase na ko, moo ko mbëkk jam ko paaka, da nga def lu ëpp. Moom ba muy boole boolewul loolu, ngoonte boon da ngay atte li nga xam ne moom lañ la boole. Loolu la Tafsir wax. Ba pare nag altu bi mooy dafa wax ñi nga xam ne ñooy juge yi jëm haute cour de justice, mooy député yi. Mu ne leen yéen, ñun politique yi dañuy daan wax ne justice bi doxul parce que justice bi dafay far. Tey nag ñun ñi doon wax justice bi day far ak justice bi baaxul, ñun ñooy atte ji. Mu ne maa ngi leen di fàttali li nga xam ne moom la Yàlla waxoon yonent Yàlla Daawuda. Ngoonte bon yéen na ngeen bàyyi parparloo, na ngeen atte ci njub, na ngay atte ci dëgg, na ngay atte ci sagesse ak yërmande. Loolu dafa baax.
Mu doon un rappel essentiel.
Ah non, Non, dafa baax ci assemblée bi nga xam ne juddu na tey te muy dox ni muy doxee, te nga dégg moom aussi mu wax loolu ak li passé, da ngay jàpp ne ngoonte bon ci biir assemblée bi tey mu nga bëgg ko ak nga bañ ko, am na lu feeñ.
ci ay naataango.
Liggéey bi commencé na, xëy na yéex na ci ñëw premier ministre, tardé na trop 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 sax, amul sax ci yeneen ministres yi, mais ci débat bi, ci orientation yi ak ci yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci biir assemblée bi tey pour mu am. Mais da ngay jàpp ne liggéey bi mu ngi fi. Am na yeneen yoo xam ne nag yu nit ñi yëgul la te mu ngi am.
Alors balaa ñu jàll ci beneen sujet de dernière question peut-être ci Assemblée nationale, naka nga jàngatee la prestation de l'honorable député Tafsir Thioye? C'est pas parce que ñu bëri dañuy jël exemple ci moom ci ay intervention am. Évidemment bu waree wax Équilibré daf koy def. Bu naree waxal opposition bi, day waxal opposition, bu waree waxal majorité bi. On voit un honorable député bu nga xam ne sa représentativité ca Assemblée nationale, à travers ni muy jëlee kaddu, ni muy presté, amul natable ci assemblée bu mel ni 15e législature tey.
C'est-à-dire que moom noonu la mës mel. Mën naa la jox benn exemple rek. Bi ñu amee conflit ak Macky Sall di signer pétition, moom dafa ñëw sama bureau ne ma du ma citer pétition. Dégg naa ñuy wax ñoo xam ne li ñuy wax dañ koy fàtte, mais ñoom seen signature mu ngi ak man. Mais moom dafa ñëw ne ma du ma signer pétition bi. Waxuma ne amuñu dëgg, mais xeex bi ñuy xeex, bu ñu ko xeexee nii du ñu jig. Hikma, sagesse. D'ailleurs ci boobu la ñu gën a rapproché. Ma jëlee ko fi mu nekkoon affaires étrangères, nekk fi vice-président, am supplément de salaire, indi ko def ko comme ça suma président du groupe boo xam ne bi c'est pas reconnu par la loi, mais ma def ko pour di ko jox liggéey, ñuy liggéeyandoo. Ci la ñu commencé am lien bi ñu am ba mu nekk suma xarit, suma jarbaat, sama diisandoo, sama ne ñu xeex nag pour mu dem ci assemblée bi. Mais li mu la wax noonu, effectivement noonu la mel. L'essentiel pour ñun mooy Tafsir mu ngi ci li nga xam ne moo taxoon mu dem campagne. Fii la ko waxee: représentant peuple la ñuy doon, dinañu ànd ak dëgg. Boo leen ñu falee, dinañ jariñ ci assemblée bi. Bu fekkee ne da ngeen bàyyi ñaari groupe yi am ñu dem assemblée ñoom rek, dinañ reyante, dinañu xeexante, dinañu saagante, dinañu tëjante. Loolu am na. Dañ koy changer, dañ koy transformer en arène de gladiateur. Ngoonte boon il faut que mu am kenn koo xam ne kii mooy wax yee du nii, nii la, yaa tooñ, defal nii. Loolu mooy.
C'est exactement ça, loolu la ñuy
Waaw, loolu la jëloon engagement ak population yi. Te loolu ba léegi nii mu ngi ci. Dañ koy ñaan, dañ koy ñaan, dañ koy junj, dañ koy pousse, ñun ña ànd ak moom, que mu nekk ci champ boobu mooy champ wu dëgg, être avec la vérité.
Très bien, dañuy jàll ci beneen waxtaan, bokk na ci participation au dialogue national, l'opposition complètement divisée. Su ma ko waxee mooy ñu ci bëri nee nañu déjà boycotté nañu, duñu dem dialogue bi le président Diomaye woote. Ñenn ñi jàpp ne dialogue boobu mënees na cee dem waxtaanee jafe-jafe politique su fekkee am na. Déjà dialogue rek bi président Diomaye woote, lan la ci président Doudou Wade xalaat?
D'abord li nga jëkk wax ci dialogue bi, da nga ne l'opposition est divisée.
Oui, par rapport à cette question.
Mais par rapport aux autres problèmes, l'opposition ba suñu ànd ci lépp. Amul benn moment boo xam ne opposition bi dañu def bloc ànd ñoom kenn. Amul. Wala fekke nga ko yow?
Déedéet.
Yaa ngi fi bëgg a yàgg nag, comme mosoo ko fekke, bul wax ne dañuy diviser. Ci la ñu mës a dëkk. Dañu judd ci division.
Division la ñu.
Waaw, dañuy parce que bokkuñu fu ñu jëm. Am na lu yenn sama dinañu bëgg dara ci ànd ci, mais bu ñu àggee ci loolu dañuy xaajale ko. Donc l'opposition fii nga laaj nga ma ko, ma ne l'opposition est plurielle. Du deñ. Donc yëfu nit la. Donc opposition bi ànduñu ci, mais kenn du xaar ñu ànd ci ñoom ñëpp. Bés bu parti yëpp àndee ci dara, les 465, jàppale àddina tukki na.
Mais dialogue nag, bu dee dialogue moo war a mën a dajale ñëpp nag.
Président, oui, mais oui, werante wuñu loolu. Xam nga loolu conceptuel, ñun dafa am luñ ci joué. Ba ñuy créer parti, nga xam ne ku créer ñu daan ne dañu ne parti de contribution, contribution du dialogue. Ba ñu amee 3 fan contribuer nañu, xam nga mooy lan? Lii baaxul, dindi leen ko, lii baax na, lii sàcc, lii wérul.
Te foofu la ñuy xaar politique yi.
Foofu la ñuy xaaree.
Bien sûr.
Ñu discuter di ñun ñoo jëkk a dajale opposition bi, ñuy daje par groupe ba am li ñu am. Di ànd par bloc, mais divers blocs ci opposition bi ba indi le code de 92. Dialoguer di dialoguer di ànd ba dugg ci gouvernement, génnaat ci, duggaat ci, génnaat ci, te xeexuñu, reyantewuñu. Di def ko def ba am nguur, di woote dialogue. Ñi ñi doon tëj, ñi ñi saaga woon, ñi condamné woon, ñi ne woon ne ñun nii la ñu tudd ak nii ak nii, du ma wax tur parce que ñooñu léegi ñu commencé mais te bëgguñu ko leen ko fàttali. Mais terewul ñu ànd ba bi ñuy jógee aussi, bi ñuy génn ci palais bi le 2 avril 2012, ñu wax ñu ne na ngeen jàppale Macky Sall moo falu, dimbali leen ko ci liggéeyam, lu mu leen laaj te ngeen xam ko, wax ko leen ko. Mais dialogue yooyu noonu di dialogue ba Masalikul Jinaan, de dialogue nag ba jël sunu président jóg seeti président Macky Sall, seeti kooku ne ko dinaa la seeti, dinaa la rendre monnaie bi.
Lépp dans le cadre du dialogue.
Lépp dans le cadre, bien que fayu ko. Parce que orma boobu jox ko ko, dañ koy teg fële, mais il faut que ñu fàttali ko.
Waaw, c'est
Fàttali nag neexul. Waaw, mais loolu nag bu amee nag ba ñu ñëw tey jii, ñun ñuy woote ba assemblée bi taxaw, di woote ba assemblée bi commencé liggéey, président woote dialogue ñetti yoon. Premier message d'investiture am, Message de nouvel an ak 4 avril. Mu ne ñu kaay leen ñu waxtaan. Ñu ne ko lañ la ñuy waxtaanee? Mu yónnee ñu këyit ne ñu man lii laa jàpp ne dañ ko waxtaanee, yéen boo leen ci mënee yokk ngeen yokk ko, boo leen ko mënul ngeen wàññi ko, wala ngeen def ci seen soxla ci li ñu war a waxee. Waaw, ñun dañ ko ci def ba pare yónnee ko ko. Bu carte d'invitation ñëwee, ñu bu ñuy invité ñu dem. Ñun loolu lañ jàpp.
Kon yow jàpp nga ne y a nécessité d'aller répondre à ce dialogue bi nga xam ne président moom moo ko wootee.
Bu fekkee ne dañu bëgg bàyyi xeex, dañuy dialogue. Gisoo Zelensky, alxames lañ ko woo pour mu waxtaan ak Poutine, jiitu na ko. Xam nga ko bëgg na dialogue. Kii bu ko bëggee na ko fekki. Mais bu kii nag, bu fekkee ne fi mu nekk bëggul dialogue, day toog xeex ba ci kanam soo ko dialogué. Mais dialogue moom ala kulli alin fa la ñu mujjee.
Te foog mu am.
De fa la ñuy mujjee.
Ñu xaar la coalition Sopi mu dem mu répondre ji bu ñu ko invité ci boobu lay dialogue.
Mais bu ñu ko deful woon sax nga mejju, parce que ñun wax nañ la ko, loolu lañu dëkk bi fi mu nekk nii. Ñun dialogue la ñu woote partout.
Quand même.
La ñu woote ci ñun,